Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Productions, ci njiitalu Makan Beng, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'Arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba, bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doonu mu dëgër. Moo tax le 27 juillet, Arène nationale b, ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.
Bëreeg Bébé Bismi, bëreeg Tafa Mbër, bëreeg Jokkel, bëreeg Kolifay numéro Zarko, bëre ak Zos, bëre ak xale bi nga xam ne mooy Guy gi, bëre ak Lac de Guiers numéro 2. Boo dee xool ci défaite, Caatu Baay Paate moo ko daan, Onde le Fou moo ko daan, ah Zarko moo ko daan, ak xale bi nga xamante bi nii mooy Lac de Guiers numéro 2. Bu dee fàttewu ma benn, jox ma Liss Ndiago. Moo bëree nag Boy Paul, moo bëree nag Sangomar, moo bëree nag Rendi Sega, bëree ak Amel Lagros, bëree ak Général Kayre, bëree ak Ardo, bëree ak Caatu Rëbës, bëree ak Tafa Mbër, bëree ak Naaru Sokas, bëree ak Pokola, bëree ak Zos, bëree ak Lagros. Kookoy Liss Ndiago, ma nga yor bant ba ko wërale. Ndeysaan Liss nag, boo dee xool poids bi bari na lool. Aada toj na nen. Boo dee xool Liss diis na lool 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 lool. Boo ko gisee daa diis gan, mi ngi direeku. Aline Gueye ngi noonu, Kabaara ngi noonu. Combat bi yàlla na ci jàmm mujj. Victoire bu amee ak défaite, yàlla na ci jàmm mujj, parce que xam naa ne match nul warta am. Ana waañ jàmm gën, fu ngeen féete? Waa Fass, fu ngeen féete? Lii sa ngi noonu di wër, yor morso bu weex. Xool ko, mi ngi tayal tayal lu nag. Ceddo ceddo la de, tey ceddo wu rek moom Liss Ndiago. Gis nga ko noonu, mi ngi wër di direeku. Ci Ada Fass la jëm si, ci Ada Fass la jëm, da koo bëgg a wër. Ada dem na, nangul mu wër ko moom Ada Fass. Waaye Liss a ngi wër géew bi rek di def ndànk ndànk lay def di direeku. Xool ko par rapport ak ñu ngi koy sànni, ñu ngi sànni ay affaire de. Boo yaa ngi sànni ay affaire de. Liss a ngi wër, waaye boo dee xool diis na gan moom Liss Ndiago. Joxoñ na ko béjjën. Ada ngi cëpp cëpp, taxawul benn côté. C'est Ada Ndakaaru jël Joob Sangomar bu dof bi bu ës bi, ma nga xool kanji daal di ree. Ndeysaan Ada Fass a ngi nii, séeri soxna Jala mi ngi noonu. Ndiago rek la ñuy topp, ñi naan Ada rek la ñuy topp, ñi naan Ndiago rek la ñuy topp. Cey bii lamb, cey lamb ji, Andi na lasper, andi na lasper. Lan lay def? Day tibb tànku Ada. Ada am na lu mu ko wis. Lasper fitt na ko, ma ngi koy fit. Ada ngi noonu di wax ak Matar Ndiaye. Ada, Matar Ndiaye lay waxal ménager bi. Jël na benn biteel, sotti ko na ko. Liss Ndiago andi waan na bale. Liss Ndiago andi na bale. Ma ngay bale, bale na, bale na moom Liss Ndiago, ma ngay del. Lambalog ñëw na, lambalog aca.
Maa la wax loolu mu daan damaa génnoon xooli caat, mais yàlla na ko Yàlla dooleel quoi. Mais gëm naa ne daa summeeku rek, mais li ñu si doon foog daal dafa naa amu si. Mais sant Yàlla rek, sport moo mel noonu quoi. Waaw, bu méttee rek il faut nga gis say mbokk, mais bu métteewul doo gis kenn. Mais nag muñ na, góorgóorlu te xam ne même bu gaañoon Moussa Ndoye tamit nii lay demee rek. Waaw, comme que Yàlla moo def kuy fubal mooy gaañu, ku sumb tooy na ko ñëpp jàppee noonu. Mais nag combat bu neex a ngi. Ay waay, le gars yi doon xaar a ngi.
Waaw.
Sama maaraaba.
Sa maaraaba.
Biye ko dese.
Biye ko dese de.
Bii moom bu ko daanee moom suba balaa suba moom moytuwul moom.
Ña ngay wax ak moom waa CNG. Présenté nañ Ada Fass. Présenté nañ Liss. Woote nañ ci digg géew. Heure bi la ñuy wax.
Ay waay Samba.
Liss yoraan na sunguf, ma ngi koy suy.
Ada ren jot naa mus ko.
Ndeysaan. Ña ngay photo ak parrain ba. Ña ngay photo ak parrain ba.
Ay waay Samba, lii rafet na.
Lool rafet na.
Oh.
Lool rafet na lool.
Oh. Hop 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 hop, lamb changé tina.
Fair play.
Waaw, yow ki ñu tuddee drapeau bi mooy kan?
Khoureychi Thiam.
Eh, Khoureychi mi dégg na de.
Aha, comme li ñuy def ci football rek.
Eh, Khoureychi moom la naan basketteur bi.
Waaw, moom la waa.
Waaw, kii war nañ kaa dénk si CNG dara nag. Moo tane kii di dóore ak a génne.
Ndeysaan.
Ah waaw. Eh, Khoureychi, yow bippe naa la yow.
Arbitre bi woo na leen ci digg géew.
Débat si yow. Eh, kii moo doon def ak Bécaye émission bi démb.
Waaw.
Wala du moom borom kap bi?
Moom la waaw.
Non, kooku am na xam-xam de mu daan.
Ada Fass am na lu mu bàcc. Ba pare takk ko ci tànk bi.
Ndeysaan. Ada ngoog. Taaliba Sey Modou Kara bi borom Faas. Ndeysaan. Ada ngoog borom deux galants yi.
Non be.
Ñaari jabar yeeg célibataire bi.
Liss Ndiago ngi noonu.
Ay Ada ës. Kii.
Liss Ndiago ngi noonu. Ada am na lu mu sëlmoo.
Ada la ëpp fit.
Bref, may ko loolu.
Ada ëpp na ñaari jabar.
May ko loolu, may ko loolu.
Ay waay Samba, Ada talal ay Ada ñuul na de.
Waaw, ñuul na kuk, am na doole.
Eh, Ada nee na rat gaay.
Arbitre yaa ngi wax ak ñoom. Nee na Ada, li nga takk ci bopp bi wëlbati ko. Liss daa mel ni ko xaw a tayal loolu, stratégie la wala lan?
Ada ñoox na ko sa ngemb. Lewis tey takkul dara. Moo Anta Lewis nar naa xeex.
Ndax xeex bi day gaaw wala du gaaw?
Eh, bii door mu daanu am na si yoon.
Ndax tegal sees bi day am wala du am?
Kii bëre bu gaaw a ngi. Ay waay Samba.
Wure wa dem na kan.
Yaa ngi neewi neewilu.
Waxi mag dem dañ tal.
Neewi fii de yaru nañ.
Bàgg war mbaam.
Fii moom ay nit bariwu fi te yaru nañ.
Lu waay doon jaay léegi mu lamb.
Mais bu dee zémi la da ñëppay ñëw te duñ yaru.
Maa la ko wax.
Fii moom booy dugg di yaru.
Mi ngi consulté ay siisam.
Mi ngi mel ne Nag woo dugal.
Liss pare nga. Ada pare nga. Coup de sifflet ba dal na.
Ay waay, wure wa dem na këng, waxi mag dem na jàll. Bàgg war mbaam. Lu waay doon jaay tey mu lamb. Ada kabar na ko.
Ada ak Liss.
Ada, Liss Ndiago. Ada ngay arrière.
Ada ngay arrière.
Ay waay, Liss taxaw na.
Coup de sifflet ba dal na. Duñ ci mujj.
Woy woy, léegi moom si biti la rek. Dara jëy Muhammad
Waaw, teg bandi bi.
Si biti la rek.
Ku ma fekk fii yaru.
Maa la ko wax de.
Moo yow moo daan man du ma ñee yow. Géew bi dama koo defar ba mu baax.
Ku fi dugg yaru.
Ku fi dugg yaru. Waaye ni ngeen doon songante yëpp nii ngeen mujj.
Ada génn na. Ada génn na. Gabaar woo na ko. Gabaar woo na ko. Gabaar delloo na ko kat ab.
Mais gaa yaa ngi wure nag.
La ilaha.
Nee naa la lii ku ko wax xam.
Lamb tey ji.
Man de ragal naa ñu mboot mu àggul.
Tey la tey de.
Aya moo daan lu ma la waxoon.
Yaru.
Yaru rek.
Toog leen nag bandi bandi lu beeg.
Ay yu wadak, ay yu wadak yu feeñ ak lépp fële la rek.
Sifflé na.
Mais fii xanaa du yéen. Gaa yaa ngay calcul.
Grand Théâtre.
Waaye xanaa du ñii ñoo doon xeex si mbedd yi.
Xanaa ñoo nekkoon 2STV.
Ñii nag gaa yi ñëw signature lañ yëpp, mais yëbuñu borom géew.
Respecté instant yi mbooloo bi lan respecté.
Oh, ki ne arbitre ne Grand Yoff la dëkk. Farul Fass, farul Guédiawaye.
Macca.
Macca mi. Ada ñëw na. Ada ñëw na. Ada ñëw na.
Macca toogal.
Waxoon naa la Liss taxaw bëre. Contre ko si bëre bi moo lay arrangé, mais fekki ko arrangé woo. Liss nag daa mel ne dégg na la ma ko waxoon.
Ada mbaa du yàkkamti bëre bi ba def erreur.
Non, ni mu def noonu mooy yoon, parce que bu avertise jotee léegi ñu avertise kële. Kële buy ñëw benn maam lay maam si kawam.
Kat appi caxabal.
Parce que kële daa ñeme ba mu ëpp.
Bot rappel kat appi suruxal.
Maa la wax loolu. Léeg loxo jug na mooy dem na.
Door mu daanu.
Ada loxo jug na mooy dem na. Ada sonne na ko si loxo yi. Sonne na ko si loxo yi, dana ko dóor. Dana ko dóor. Liss dugal na benn.
Liss door na benn.
Ada esquive. Lu ma la waxoon. Wop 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 wop. Lu ma la waxoon. Lu ma la waxoon. Da koy sàcc. Wop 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 wop. Kii di taxawaay waay Samba. Wop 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 wop. Waxoon naa la ko. Waxoon naa la ko. Waxoon naa la ko. Wop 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 wop. Boy bii du nit. Kii du nit. Wop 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 wop. Waxoon naa la ko.
Jox ma Liss.
Waxoon naa la ko.
Liss xamul lu xew.
Yee la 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 kii du ko yëg placage ba sa suuf.
Daa mën a bëre. Plaqué na ko. Ëmb ko. Ànd ak moom. Daal di koy daan. Jël bu rëy. Ña ngay daje. Ña ngay daje. Ña ngay daje. Nuyoonte nan. Lii lamb la. Lii lamb la, rafet na. Rafet na. Rafet na, rafet na. Loolu rafet na. Cey Ada. Cey Ada. Cey Ada. Cey Ada. Daw na. Naajo ba am na problème. Naajo ba am na problème.
Naajo ba am na problème.
Sidou Diop ba am na problème.
Sidi am na problème moo di Anta.
Mooy Madiaga am na problème.
Tey duñu doyal.
Ada te nga yor.
La ilaha illallah.
Fële.
Ak Alioune Gueye.
Oh. Laa ilaaha illallah. Ada daan na ko. Ëmb na ko plaqué. Daal di koy daan. Jël bu rëy. Cey doomu Fass. Cey dem. Cey doomu koy. Jërëjëf mbokk yi.
Allahu akbar. Waxoon naa leen ko. Waxoon naa leen ko de.
Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Productions ci njiitalu Makan Beng, l'héritier de Gaston Mbengue. Le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Productions ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif, les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doon mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale b ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.